Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn noot ñu. Réew mi bañ naa dee, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
Salaamaaleykum. Waaw, mbokki Sénégal, ñu ngi nuyu ñëpp fu ñuy mën di seetaane, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, di nuyu suñu kilifa diine yëpp, suñu kilifa aada yi, di wax ni tey nag dañoo dikkoon ngir waxtaan ak suñu mbokki Sénégal ak suñu concitoyen ci situation bi nga xamante ne ñoo ngi koy dund ci fan yi. Mu nekk ay situation yoo xam ne situation yu xaw a metti la, yu doy waar la itam, yoo xam ne kenn xaaru ko woon ci réew mi. Ñun nag ñu am ci ay jàngat yu bari, am ci ay xalaat yu bari, am ci itam ay yéene yoo xam ne fas nañ ko ci yéene taxaw ngir mu doon suñu participation ngir ëllëg bis bu ñuy wàññi gor yi, comme ni ko soxna Hélène Tine waxee barki démb ci TFM, bu ñu wàññi gor yi ñu mën ñu cee boole. Ndax nag wax dëgg Yàlla, dëgg rek neex Yàlla, waaye li xew ci réew mi moom, képp ko taxaw te jugoo ngir xeex ko wala jugoo ngir taxaw temb ngir manifester sa ñàkk a d'accord ak sa bañ gi nga xamante ne war nga ko bañ ngir injustice bi nga xamante ne am na ci réew mi, képp koo xam ne jugoo ngir béy sawaar, ëllëg mën nañ la boole comme ci complice yi nga xamante ne ba ñuy not Sénégal, wala bi ñuy salfaañi suñu constitution, wala bi nga xamante ne amoon nañ njiiti réew boo xamante ne dafa bëggoon a jël noteel boo ñu ko teg, ñu wàññi góor yi nga xamante ne ñoo ko doon xeex, ñu boole ñu ci. Loolu bokk na ci li ñu tax a jóg di wax. Nga am ci ñu commencé ci jàngat yi nga xamante ne am na ci li nga xamante ne monsieur Macky Sall def na ko, daal di reporter élection présidentielle yi nga xamante ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk. Ndax élection présidentielle du loo xam ne parti politique ñoo ko moom wala mouvement. Élection, c'est l'affaire du peuple, maanaam peuple bi ñoo moom élection. Amul benn nit bu am sañ-sañu di def di dindi ci suñu élection ni mu ko neexee, ndax président mandat lañ ko jox, jox ko suñu doole, jox ko suñu alal, jox ko suñu kàddu, mu ñuy demal, du ñu jëlal ay décision, du ñu xalaatal, te lépp lu mu def ñun ñëpp dañ ciy tënku, ñu d'accord ci ak ñàkk ci d'accord, dañ ciy tënku. Kon président, li ko may loolu mooy suñu constitution bi ko may loolu. Constitution boobu tamit daf ko tënkaat moom président, xamal ko ni ko sa mandat fii la commencé, fii la yem. Bu ñu eggee fii, askan wi ñu tànnaat ba xam dañuy la fi bàyyi wala dañuy jël keneen. Bu fekkente ne yow benn mandat nga am, muy 5 ans, nga xamante ne suñu constitution bu bees bi nga xamante ne kenn mënul weesu ñaari mandat muy 5 ans. Moom tey président Macky Sall amoon na bu njëkk, amoon na beneen 2019. Kon bii dafa waroon a am élection yoo xam ne moom du ci bokk. Léegi moom mu jël décision pour suñu élection ak li mu ko argumenté ak li nga xamante ne wax na ni ne loolu moo tax mu dàq élection bi. Te loolu nag ay la yéwén, képp koo xam ne borom xel nga di xalaat, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi, bët mënul tege ci loo xam ne situation boo xam ne bët mën na ci tege mu nekk loo xam ne lu jar dàq élection la. Loolu moom existé wul. Xel itam dajul loo xam ne jar na dàq élection fii ci réew mi. Bët tegewu ci, xel daju ko fii, lu dul benn histoire boo xam ne dikk nañ wax ñu ko nañu élection yi kat procédure bi lii ak laa ak laa. Ay nit nee nañ Conseil constitutionnel dafa am ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a ger, ñii nangam, ñii nangam, ñii nangam, def ay wax, créer benn situation boo xam ne man gëm naa ni complot la bu mag a mag a mag a mag boo xam ne dañ ko teg ci kaw ndoddu Sénégalais yi. Dañ ko teg ci suñu kaw ñun Sénégalais yëpp, benn complot boo xam ne man dama gëm ni Macky Sall ak ñi mu àndal di waa PDS dañoo complot bu mag. Ndax man Perception bi ma mas a am ci Parti démocratique sénégalais depuis 2012 mooy ñoom ak Macky Sall ñoom mas di ànd. Man loolu laa mas a gëm, mosuma gëm mas nañu am réeroo, mosuma ko gëm. Personnellement parlant, mosuma gëm ni mas nañu am réeroo, ndax li xew ci li xew lépp, li ma xew, li xew ci depuis Macky Sall nekk fi ba léegi ak seen taxawaay ñoom, man su ma ci sukkandikoo loolu daf may jox dëgg, ndax élection 2019 yi nga xamante ne ci la président Macky Sall amaat deuxième mandat, PDS nañ ko taxawee, loolu bu fekkente ne wax Yàlla rek tax, loolu président Macky Sall la arrangé. 2017, liste bi nga xamante ne dafa tas ay nit ne maay jiite, Khalifa Sall, maire de Dakar, naka la ko benn waay boo xam ne kenn xamul, Omar Sarr xaw ma naka la ko mën a jiite. Yooyu noonu maanaam pëccëxoo gu bari gu am ci langue politique gi PDS ak ni ñu ci taxawee, ñun teg nañ suñu bët te gis nañ ko. Waaye ba tey man li gën a tax may wax sax, gën a waral sama kàddu gi tey mooy Sénégal, affaire loi ak affaire constitution ak affaire nangam ak sangam, man damaa gëm ni am na njëriñ nag, lu jar a waxtaan la, mais président Macky Sall nekkul koo xam ne da ngay teg ak moom yooyu di ko wax naan ko constitution bi respecté ko nangam ak sax. Président Macky Sall lu genre boobu, parce que wan nañu ko plusieurs fois, moom wan nañu plusieurs fois que affaire constitution, affaire justice, affaire règlement yooyu yitteelu ko. Li ko yitteel daal mooy moom li mu bëgg ak ay pexeem ak waa parteem ak ay mbiri boppam ak naka lay gën a toogee ci réew mi yu mel noonu. Yooyu la bëgg, te yooyu à chaque fois mu bëgg ci dara daf koy def. Waaw, donte dañuy violer loi, donte dañuy violer constitution, da koy def. Loolu la mas noonu la yore Sénégal ba fi ñu toll. Kon ñuy wax loolu ak di wax waxi constitution, waxi droit, waxi loi, waxi justice, baax na, c'est bon, mais dafa am président Macky Sall noo xam ne moom la ñuy waxee ak moom quoi. Dama naa gëm ne ci moment bi sax foofu la ñu war di waxee ak moom, parce que wax ak moom nag dafa jot ci yenn fan, maanaam jàkkaarloo moom def li nga xamante ne Ousmane Sonko daf ko daan def. Maanaam man boo gisee li tax ma gën a naw Ousmane Sonko, gën koo fan sax, mooy constance bi mu am ci xeex bi mu am, bi mu ànd ak président Macky Sall, constance bi mu ci am. Parce que Ousmane Sonko ci ay live yi mu daan def wala ay conférence de presse wala ay discours yi mu daan yëkkati, à chaque fois da ngay gis benn muy wax ne saa suy wax ci Macky Sall daf lay xamal ne la xeexam ak Macky Sall du ay waxtaan waaye rapport de force la. Ousmane Sonko à chaque fois muy wax ci Macky Sall rek day demee rapport de force, maanaam lay indi di wan Macky Sall ne ko ragaluma la, dañuy xeex, dañuy nangam. Te loolu mooy dëgg. Bu ñu waxante dëgg, ku ne Macky Sall président, fekkoonte ne Macky Sall am na, nekk na genre président boo xam ne dina déglu ay nit wala dina pare ngir xool intérêt Sénégal wala yu mel noonu, nga d'accord. Mais président boo xam ne yow intérêt am képp kese dong rek kese jaral na ko mu violer ay loi, jaral na ko mu def lu ko neex. Kon yow président bi mel noonu, boo jàkkaarloog moom waroo am looy négocier ak moom. Ndax man sama aqulay tax la lay wax, waaye président Macky Sall man mënuma gëm lu ni respecté na justice, parce que moom dafa taxaw le 3 juillet mu ne toutes les dinaa fexe ba toutes les décisions de justice ñu respecté ko, ñu respecté ko. Mais est-ce que loolu moo am? Loolu mu wax ak li am ñoo bokk? Non, bokkuñu. Je suis vraiment déçu, ñoo bokkuñu. Nga ñëw li mu defaat ni tey ak la ko jiitu, la ko jiitu, la jiitu, loolu yëpp dafa xew, ay nit ñuy jàpp ay nit ci loo xam ne ñëpp xam nañ lii du justice. Parce que man damaa gëm ne justice du tooñ, justice du tooñ. Te man justice bi ñu am ñun Sénégal day tooñ guddi yi, parce que day fekk ay nit yoo xam ne dañ leen di jàpp flagrant délit, war leen yóbbu àtte leen, ñu dem def détournement de procédure, yóbbu leen instruction, bàyyi leen foofu di instruire seen dossier ngir rek ñu gën a yàgg ci kaso, te mënoon leen a àtte ci saasi. Te ñi leen jàpp dañuy am yàqin ne ñii bu ñu àttee ñii, parce que duñu am dara lu dëgër loo xam ne dañ ko mën a teg ci taabal ji ma fa téye ñooñu. Xoolal ko man ne Fadilou Keita, man gëm naa ni fii ba keroog ñuy wal buftu bi, Fadilou Keita bu ñu ko àttee dañ koy bàyyi, parce que man gëm naa ni deful dara. Xoolal ku mel ne ay ñoom Cheikh Omar Diagne, Abdou Karim Gueye, xoolal ñooñu, ah xoolal ku mel ne Bassirou Diomaye Faye. Ñooñu sax mën nga sax wax ne xëy na li ñu wax wala nangam wala sangam, mais Fadilou Keita sa waay kooku li ñu ko jàppee c'est injuste, au nom de Dieu, c'est injuste. Te man gëm naa ni benn magistrat du mas a jàkkaarloog Fadilou Keita di ko condamné, di ko juge, di ko tëj. Man loolu laa gëm, parce que amut duñ ko mën a jàppee, et pourtant mi ngi prison depuis un an. Kon justice day tooñ foofu, su Sénégal day tooñ foofu, parce que ay doomu Sénégal yu jàpp foofu di leen toroxal, di leen teg loo xam ne c'est injuste, du dëgg du yoon. Ñu wax dëgg dëgg rek tax. Donc te loolu yëpp man gëm naa ne président Macky Sall moo nekk ci ginnaaw ñi ko wër ak clan bi nga xamante ne ñoom la àndal di ko jay.
Yooyu nag ci ginnaaw. Maanaam tey, pour vous dire daal, d'une manière générale, conséquence xeexu Ousmane Sonko ak Macky Sall moo ñu jural tey ñu dàq suñu élection, xañ ñu suñu droit. Waaw, président Macky Sall dafa nangu suñu kàddu benn, parce que ni mu nangoo suñu kàddu mooy Sénégal léegi booy wax doo am esprit tranquille, doo xam li ngay wax, ndaxte booy wax seen mbokk ñi ngi naan la: "Ah, attention, waxal lii, bul def nii nangam", parce que doomu aadama mën na jum ci kàddu sax ñu jàppul wala kaso. Mën nga wax dara, jum ci kàddu, ñu jël la yóbbu la kaso. Am na fi, amaan na fi. Nangu na suñu kàddu, parce que tey bu ñu demee ba ñu bari nangutuñoo wax, loolu mooy nangu suñu kàddu. Mais président Macky Sall tamit dafa nangu suñu liberté. Tey kan moo am sañ-sañu def tey naan da ngay manifester wala quoi que ce soit? Tey manifestation bi gën a ndaw tey, boo ko bëggee organiser tey, daanaka da ngay mel ne ku jéggi siraat pour ñu man ngay dem ba ci jour bi, ba ci des une heure temps wala moins d'une heure, ñu ko soog a autoriser wala ñu soog a refuser, maanaam ñu soog ko interdire wala yu mel. Man doo comprendre, sérieusement doo comprendre li xew ci réew mi, doo comprendre. Maintenant man daal li ma gëm mooy dellu ci li président Ousmane Sonko wax, rapport de force, génn taxaw temm jàkkaarloo ak président Macky Sall, jàkkaarloo ak moom, xamal ko ne ko nag seul le peuple, seul le peuple qui détient un pouvoir légitime. Peuple Sénégal, maanaam population sénégalaise, peuple sénégalais, ñoom ñoo war a jël seen destin en main, ñoo war a taxaw temm jàmmarloo ak président Macky Sall et son clan, parce que président Macky Sall li muy def dafa am clan bu ne ci ginnaaw ñoo xam ne ñoom lay jàpp, ñoom lay diglu, ñoom ñooy jël ay décision, ñooy def lu leen neex ci kaw askan, ci kaw bopp askan wi, di leen teg lu ko neex, di leen teg lu ko neex, di def lu ko neex, di leen teg lu ko neex. Donc man gëm naa ni su fekkente ne bëgg nañ Sénégal ni muy doxee mu dañ, askan wi dañoo war a mobiliser wu d'une manière spontanée. Kenn bañ a xaar sa morom, kenn bañ a xaar ku la woo, kenn bañ a xaar ku la sonn. Kenn ku ne nga am sa conscience tranquille na lii sama devoir de citoyen la, dama war a xeex gis sama réew. Kenn ku ne loolu nga war a def, mais yow waroo di déglu ay leader wala nangam sangam. Gis nga tey ñoom li tax Sénégal xeex jafe fi mooy y a beaucoup de gens yoo xam ne nee nañ ay opposants lañ de, mais tey seen façon de faire, seen façon de parler ak ni ñuy doxalee ci politique, man damay gëm ne ñii c'est comme si que pouvoir lañ àndal, parce que ñoom ni ñuy def politique, pouvoir bi la. Boo xoolee tey bi Macky Sall woote dialogue, def lii mu def, jëf ju ñaaw ji mu def, nga gis koo xam ne taxaw fee naan la nañ dem ci dialogue bi. Xoolal buñ jonn communiqué bi mu def, boo ko dégloo xam ne kii tey man dama naan moo président Macky Sall sa escan damay man na wóoru ma nag, mais man naa am mais wóoru ma, mais ñu mu waxee ni boo ko déggee moom pare na pour président Macky Sall toog à partir de 2 avril, te loolu wóotu mën a nekk. Ñu waxante dëgg te Yàlla rek tax. Réew mel ne Sénégal, président man fi am sañ-sañ yokk mandat, loolu xel waru ko mën a nangu, parce que bu doon majorité rek ku ko am yokk sa mandat, benn président dootu jóge ci réew mi, parce que bind loi, bind rek teg, ñu voté, nga modifié mu dem, loolu dafa yomb, ñëpp ko mën. Donc man damaa gëm ni président Macky Sall lii mu def ni acte bi warut a passé, warut a jàll. Ñëpp dañoo war a taxaw temm bañ jàll. Su ma nee xeex nag, waxuma ñu génn taal dëkk bi, waxuma ñu génn di yàq place jàmbur wala ñu yàq station jàmbur wala ñu tëju fi jàmbur. Loolu man jàpp naa ni kenn waru ko def, parce que du jëf ju rafet, jëf ju baax, te jëf la joo xam ne Sénégal nga yàqal, parce que ñun amuñu dara. On est un pays, on fait partie des pays les plus pauvres au monde. Tey li ñu am bu ñu ko yàqee du jariñ dara. Mais xeex bi may wax mooy des milliers et des milliers et des milliers et des milliers de Sénégalais ñoo war a wàcc ci mbedd mi, ñëpp dem toog ci mbedd yi, ñëpp dem occuper place publique yi, mu jaral ñu fanaan fa, yenn fa, am fa benn fan, ñaari fan, ñetti fan, semaine, voire un an, ñu am ko ci mbedd yi, taxaw di ñibbi suñuy kër. Buñ ko defee balaa 2 fan, 3 fan, président Macky Sall abal ñu suñu réew, baa kon boog mu jël décision ñu war a jël ngir réew mi delluwaat ci fa mu nekkoon. Tey dañoo war a taxaw ci mbedd yi, fees fa del, alkaati yi ñoom ñu jàkkaarloo ñoom ne leen du ngeen ñu sànni lacrymogène, du ngeen dal ci suñu kaw. Dañuy fees dell ci mbedd yi. Wa illaa bu ñu demee ba nga xamante ne jàmmarloo mu dañ ñàkk, ñu jàmmarloo alkaati yi kese yem ci, parce que bu ñu nekkee mbooloo boo xam ne ful boo xam ne kenn attanu ko, alkaati yi mënuñoo baree bare bare ba mën jaar ci askan wi. Te ñoom li ñuy def ni yëpp nag, bu caaxaan jeexee dëgg des askan, ñoom gendarmerie la ñàkk ak ay forces de défense, des forces de défense et des sécurité la ñàkkaar. Ñoom li ñuy def ni yëpp, président Macky Sall yëpp gi ñu yëpp di def lu ko neex ni yëpp, les gendarmes et les policiers donc la yaakaar ci li muy def, parce que xam na ne il est dans l'illégalité totale. Sénégalais yëpp war a génn d'une manière spontanée, Partout au Sénégal, des régions yëpp, fépp place publique ci Sénégal, ay nit dañ faa waroon a fees del keroog le soir du samedi passé, fees del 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 ci mbedd yi. Ñëpp génn seeni mer gàddu, ñëpp génn seeni yére yu seet, ñëpp génn seen waaj ba dëgër, takku ba dëgër, fees del ci mbedd yi, kenn bañ a dellu sa kër. Ne dañuy taxaw, duñ sànni xeer, duñ xees, mais dañuy taxaw di chaque une heure temps ñu jox suñu hymne national, chaque une heure temps kenn génn benn rajo taxaw jël discours, ñëpp déglu ko, chaque une heure temps ñu lancé suñu message ne président Macky Sall da ngay démissionner ba élection. Tee ko foofu nag, bañ cee bañ dara, bañ cee teel ginnaaw. Mais stratégie boobu bu ñu ko adopté woon tey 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 tey, ma ne la balaa un jour, 2 jours, président Macky Sall di dellu ginnaaw xalaa kulli xaal. Mais niñ bëgg a xeexe mooy sànni xeer, ñu bëñ lacrymogène, loolu ñu koy def sax ay 100 nit, 200 personnes, loolu mun ñoo xeex. Lii Sénégal fi mu toll tey, askan wi ñoo mën a xeex, des milliers et des milliers de Sénégalais. Mais man comprendre naa askan wi seen ñàkk génn tamit, comprendre naa ko, parce que tey Sénégal bu ñu demee ba tey ku manifester ñu door a bal nga dee, ñu toll foofu, nit ñi am na ñoo xam ne dañuy ragal, am na ñoo xam ne dañuy ragal a dee, am na ñoo xam ne maanaam dañuy ragal kaso aussi, parce que ay manifestants yu bari, ñu bari bu ñu bokk ci manifestation ñu bëri, loolu mooy firnde ne kii dictateur bu mag la. Waaye man daal loolu la bëggoon lancer ci message. Am na yeneen vidéo yu ma war a indiwaat, yeneen yoo xam ne maa ngi koy fas yéene defaat ngir ñu waxtaane Sénégal, waxtaane réew mi, parce que nag Sénégal jot na. Képp koo xam ne am nga kàddu, mën ngaa wax, nga génn wax. Képp koo xam ne boo waxee ñu déglu la, war ngaa mën a génn wax publiquement, ndax jamono ji moom wax ci suuf moom dafa amatul njëriñ, parce que wax ñëpp ne ñi ngi wax ci suuf, mais terewul affaire yi mi ngi gën a garaaw. Ñëpp ne na ñi ngi wax ci suuf te terewul président Macky Sall fu mu nekkoon moo fa ba léegi. Kon wax ci suuf, man jàpp naa ne ça sert à rien de le faire maintenant. Ce qu'il faut faire mooy jël prendre discours, jàkkaarloo Sénégal yi, ne leen lii kat li mu ci seen position, lii laa ci bëgg ñu def ko ci nangam sangam. Bu amee xeer, bu amul xeer, boo ko defee yow nga déggal sa responsabilité. Mais man mënuma comprendre nga jiite ab communauté boo xam ne ay millions de personnes ñoo la yaakaar adduna ak àllaaxira, xam nga, di souffrir, di am leen naqari te dégguñ la. Loolu man d'accord ma ko. Masañoon tey képp koo xam ne jiite nga mbooloo, donte ab daayira nga jiite, donte ab mouvement nga jiite, ak loo mën a jiite, war nga génn nga yëkkati sa kàddu, nga wax, askan wi dégg la. Vraiment maa ngi koy ñaan. Donc nag dinañ dox di daje su yàggul dara ci fan yi, danañ def yeneen vidéo, gën a adapté yeneen stratégie de lutte yoo xam ne askan wi danañ ci gis seen bopp soob Yàlla, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Duñu nangu kenn noot ñu, réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.